Dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn. Ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3. Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Waaw. BM door na mu dal.
BM door na mu dal.
BM door na mu dal de.
Lamb ji benn song la, Xalil.
Waaw.
Benn cong lay ndurool, tapate leen live.
Gis naa fi jël tànk de.
Tapate leen kon ngeen may ma ay kër yu Yàlla.
Waaw.
Tapate leen ko. Am na solo, mi ngi noonu. May leen ma kër yu vert rek ma ñëw ak leen missionnaire, jërëjëf. Nuyu naa leen. Sànni na la pataaka bi. Côté ñaari mbër yaa ngi noonu, merci, jërë ngeen jëf.
BM moo ngi door ci biiru Tigre yi.
Eh, dal na.
Door na moom BM.
Dal na moom BM.
Waaw.
Door bi dal na.
BM da ko
Day dugg ci garde bi, door ko, daw génnaat.
Waaw, moo ngi dugg ci garde Tigre Junior.
Waaw, day dugg ci garde bi, door ko, génnaat.
Di def la ko neex la ko saf, dugaat na fa.
Attention.
Dooraan na, dooraan na, dooraan maa du ko kaawo.
Da ko nar a kaaw de.
La ilaha illallah.
Di damante ay baaraam.
Ñoo ngi damante baaraam de. Eh.
Door na ko. Fils de BM mu ngi door.
Dooraan na.
Ma ngay door.
Waaw, ñoo ngay raaj ñoom ñaar.
Dem na Ardo.
Tigre dem na Ardo.
Day dem Ardo moom.
Tigre dem na Ardo.
Dem na Ardo. Dem na Ardo.
Tigre dem na Ardo. Tigre Junior demee Ardo ñëwaat. BMW.
Ak ki nga xamante Mooy Tigre Junior.
Tigre Junior. BM wàcc na ba suuf.
BM wàcc na ba ci suuf, day Door gauche droite.
Bëgg a tolloo moom, door na ko. Waaw.
Day delloo buum ca mboy ga.
Waaw.
Day delloo buum ca mboy ga.
Ndox du bàyyi yoonam, dooraan na.
Door na ko, ña ngay xeex.
Waaw.
Ma ngay fayu.
Ñoom ñaar ñooy raak.
Ma ngay fayu.
Maa du kaaw du am.
Mbaa kaaw du am. Tigre fayu na.
Eh.
Gauche droite, mbaa kaaw du am.
BM mi.
Kan mooy war door bi xeex? Kan mooy war door bi bëre? Kan mooy war?
Raak.
Tigre ngay door. Tigre ngay fayu, déedéet. Gaañ na ko, gaañ na ko.
Laa ilaaha illallaah. Yóbbaa na ko ardo. Combat bu metti tey.
Demaat na ardo.
Ci côté Tigre Junior.
Demaat na ardo. Demaat na ardo.
BM, il est dangereux. BM mbër bu saf sàpp la BM. BM.
Fils de BM. Mbaa du delloo buum ca boy boy ga.
Ak Tigre Junior.
Tigre Junior, Fils de BM.
Souleymane tey.
Waaw, ñaari xale yi tey wane nañu làmb.
Wane nañ làmb, bëre nañ, xeex nañ.
Ku ci nekk da ngaa bëgg a yéeg bàyyi sa morom.
Ndeysaan.
Moo tax tey làmb ji du yomb, Xalil.
Du mën a yomb ndax kii mbay guy gi moo ko indi, kii Liss Ndiago.
Waaw, mi ngi noonu, waaye Fils de BM dafa mel ni dafa dóor.
Waaw.
Dóor na ba dóoraale ki nga xam mooy Liss Ndiago.
Ndox du bàyyi yoonam.
Ndox du bàyyi yoonam. Mi ngi noonu, waaye Liss Ndiago tamit mbay guy gi war naa neex de.
Waaw, loolu làmb la.
Loolu làmb la de.
Dara dàqu ko.
Dara dàqu ko.
Liss mbay guy gi.
Ñaari mbëri, arbitre sifflé waat na mbokk yi, 18 heures 49 minutes.
Waaw.
Daa mel ni ñu ngi bëgg a àgg ci 19 heures.
Waaw.
Te lamb yi yëpp fan yii du àgg balaa 19 heures fekk lamb ji jeex na.
Day teel a jeex.
Waaw, mi ngi noonu, ñaari mbëri yaa ngi lewtoo. Fils de BM ak Tigre Junior. Bàyyi leen signal yi gars yi, def leen ay cœur yu vert. Jàpp leen ci. May leen ma ay cœur yu vert ñu àggali combat bi léegi mu jeex.
Li des ñu mi-temps bëriwul.
Bareetul. Léegi ñu jëm mi-temps.
Jeex na. Tigre dem na sa médecin ba ñëwaat. Dem na fa ñaari yoon def aller retour. Ndeysaan. BM moo ñu wan ginnaaw. Tigre moom lañ jàkkaar lool noonu. Ndeysaan. Liss Ndiago foo féetee. Waaye tamit mbay guy gi foo féetee. BM, Tigre Junior. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Naa leen bëre leen. Lamb baaxu góor la. Ndeysaan, maa ngi nuyu Max VIP, suma xarit bi, suma doomu yaay. Avertissement. Ñoom ñaar ñoom ku si nekk am nga ñaar. Arbitre bi sifflé waat na. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër, naa leen rapproché leen. Te bëre jegante. Tigre moo ngi déplacement latéral. Tigre BM. BM wàcc na ba suuf pour jéem a tolloog moom. Ndeysaan. Waaye suba nee naa leen Jàmbaar Production ñoo woote ci combat bu rëy, combat bu mag, combat bi nga xamante ne combat capital la. Mu dox si diggante ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Francky. BM jeex na mi-temps. Tigre jógee Ardo, BM tourne. BM Tigre ñoo ngoy doorante am Njaay joxal Jóob. BM Tigre. Waaye ñoom ñaari mbëri ku si nekk war ngaa mën a nax sa morom bërëg moom daan ko war li nga xamante ne mooy xeex bi. Ndeysaan. BM moo ngi ci dugg, BM moo ngi dugg ci gàddu Tigre door di génn. Ndeysaan. BM ak Tigre.
Ardo. Dewaan na Ardo. Jëlama Tigre dem na Ardo ñëwaat. Dem na fi ñetti yoon xaw ma ñeenti yoon. Combat bi yàgg na trop. BM cookaas na benn góos taxawaat. Ndeysaan. BM dooraat na beneen góos. BM moo ngay door du dal. À chaque fois bu dooree moom BM day dal. Da koy natt ba mu baax mu daal ko siy def. Tigre moo ngay góorgóorlu moom tamit. Moo koy fay Tigre BM. Tigre BM. Ñoo ngi ca lang ga di ko benn bennal. Demaat na Ardo. Waaw gars yi du arrêté combat bi. Léegi gëj naa ko gis. Tigre Junior. Ndeysaan. Ak BM. Tigre remise na. Door na dooraat waaye dalul. Dañ koy jox ndam. Dañ koy jox ndam par décision arbitre. Mënatul bëree moom Tigre. Ndax deret gi daa Liss Ndiago ngi ñëw. Liss a ngi noonu di ñëw. Mais Liss du ko dal si tànk moom. Ndeysaan. Liss a ngi noonu dugg si. Ndeysaan.